Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci àjjuma bu sell gi fii ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg bi ci benn waxtu, bokk na li ci gën a fës ab audience spéciale ci diwaanu Kédougou. 47 ci ay ndaw la ñu jàppoon foofu nag, gannaaw ba nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Collectif des forces vives bu commune bu Tomboronkoto. Li ñu bëggoon nag moom moo nekkoon doon ñaxtu, waaye yàq fa ay juróomi kaar, naka noonu taal benn minibus. Loolu dinañ ci dikk ni mu gën a yaatoog sunu ndaw ba ñu teewal foofu. Leneen ci xibaar bokk na ci mer ba futt la ñu def ñoom commerçant yi, gannaaw may yu bëri yi ñu jënd teg ko fii ak yi ñu war a jëlee biti réew. Fédération nag daal di lëkkaloog ñi nga xam ne ñoo nekk douanier ne benn maillot du fi dugg ci wàllu Coupe du monde bi, te noonu loolu nag ñàkk gu métti leen indil. Dinañ ci dem ci biir xibaar yi. Ci diwaanu Tchad nag, ñaaw téef ga fa am la ñëpp di waxtaanee ci àdduna bi. 30 jàpp 50 ci ay nit ñoo ñàkk seeni bakkan. Policiers yi leen dóor ay sox ay bal ba ñu faatu gannaaw ab manifester bu ñu dem amal foofu ca dëkk ba. 18 weer yi nga xam ne nag nguur ga fa nekk ci wàllu transition amaloon nañ ko, ñu bëggoon mu dakk te ñu tere woon lañ ko, bañ amee marche ba daal lañ def lu nu mel. Fi mu ne dëkk ba pëccëxoo bu méttee fa am. Gis nga néew ya nañ leen tëralee di leen wàññi. Li ci yéene kaay yi, bu ko defee ñu daal di ñaanalente. Mbokk yi, nes kiis ñu daal di yaata.
Jàngoroy.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ma leen ko junjee ni ki sànq, dañuy dem ba diwaanu Kédougou, ndax foofu ndaw ya ñu nekk 47 la ñu fas yéene àtte tey ci audience spéciale ca Kédougou. Ñu fekk fa sunu ndaw ca tribunal ba, Ibrahima Jabaxate, maa ngi lay nuyu. Waaw, jamono ji nag ñu ngi war a àtte ndaw yooyu nga xam ne nag ñoom jàpp nañ ne danoo taaloon ay kaar, naka noonu tamit yàqate foofu nga xam ne fa lañ dem liggéey gannaaw ab ñaxtu. Fan la àtte bu mujjee wala fu mu toll?
Waaw, àtte bi mu ngi nii di wéy fii ci tribunal de grande instance bu Kédougou. Ñi njëkk a woo ci baar bi mooy agent ñi nga xam ne ay victimes nañu ci agression bi amoon jeudi 13 octobre dernier. Ci seen bi ñu doon nettali mbir mi ni mu demee, kii di colonel Babacar Sédhiou Seck, di officier de protection de la compagnie bi nga xam ne bokk na ci partie civile bi, nee na moom ci boor yi 3h30 du matin la amoon na ay barrages yi ñu defoon fële ci Lengo Xoto, te xale yi nëbboon seen kanam, maanaam dañu encagoulé woon, yore ay armes de cinquième catégorie. Bi ko président bi laajee est-ce que ci xale yi nga xam ne ñoo taxaw fii ci baar bi, est-ce que xamee nga ci kenn? Mu ne déedéet, mënuma xàmmee ci kenn, mais nag baat yi ñu doon wax niroo na ak baat yi ma dégg ni tey ci suba. Bi ko président, après président bi wo laaj xale yi est-ce que bokkoon nañu ci manifester bi amoon ba ñu taal oto yooyu, xale yi yëpp dañu nier fee yi, sauf dirigeant yi nga xam ne dirigeant collectif des forces vives. Ñoom nee nañu am na ay réunions yi nga xam ne jotoon nañ ko def, am na ay conclusions réunions yi nga xam ne jotoon nañ ko partagé ci seen groupe WhatsApp, waaye ñoom bokkuñu ci yàq-yàq yi nga xam ne amoon na foofu. Te tamit amoon na benn correspondance, benn lettre bi nga xam ne, benn bataaxal bi nga xam ne jébbal nañ ko woon waa PMC pour ñaawlu li intégration kii di sous-préfet Bandafassi ci GTE bi, maanaam kuréel bi nga xam ne moom mooy toppatoo bépp emploi ci diggante communauté bi ak PMC. Fu mu nekk nii sax plaidoirie yi commencé nañu. Kii di avocat yi, avocat partie civile bi, ñoom nee nañu fu mu nekk nii tëppuñu xale yi dara, ñaanuñu dara lu dul franc symbolique. Kii di procureur de la République di Mbaye Thiam, moom nee na dirigeant structure yi ñoom ñëpp ay coupable lañu. Mu ngi sàkku président tribunal mu daan leen, mu daan kii di président bi di Sidi Dem, di géologue ki nga xam ne moom moo jiite groupe collectif des forces vives de Tomboronkoto, mu daan leen 2 at kaso te mu tëdd ci 2 weer, maanaam 2 ans dont 2 mois, 2 mois ferme. Encore kii di Mamadou Camara ki topp ci moom, mu ngi koy daan, mu ngi ñaan président bi daan ko 2 at kaso ak un mois ferme. Mamadou John Dramé tamit 2 ans ak 6 mois ferme. Ibrahima Diallo tamit, moom tamit bokk na ci kuréel bi, moom tamit procureur nee na président bi na ko daan 2 ans ak benn weer kaso. Ablaye Diallo tamit 2 ans 2 mois kaso. Mamadou Diallo instigateur la, kii nag principal collège bi nga xam ne moo nekk fële ci Tomboronkoto, moom procureur ñaan na aussi ñu daan ko 2 atu kaso te mu tëdd benn weer. Enfin Balla Moussa Daffé, ki nga xam ne moom mooy président conseil jeune bi nga xam ne moo nekk ci Tomboronkoto, moom tamit procureur nee na président bi na ko daan 2 ans et dont 2 mois ferme. Fu mu nekk nii avocat prévenu yi ñoo doon commencé di layoo ci la ba léegi ñu ngi si parewuñu.
Jërëjëf Ibrahima, xam naa nga toppal ñu ko fii ak ngoon, incha Allah nga indil ñu yeneen xibaar yoo xam ne tukkee na ci boobule àtte. Kon noonu nga ko waxee sax, ñu ngi àtte, waaye nag ni ki démb ak fan yi sax amoon na ay médiation yoo xam ne ñu ngi ko ci doon amal, muy comité des sages. Ci ñooñu nag taxaw nañ ngir mbir yi daal ñu waxtaane ko ba gone yooyu wala ñi ci jàpp ñu mën a dellu seen kër. Ñu teewlu ci reportage bi ci Ibrahima Jaxate def. Kon dinañ ci dellu si waat ci kanam tuuti. Leneen ci xibaar bokk na ci wàllu changement ci li nga xam ne nag moom moo nekk jamono ji ñu daal di koy taxawee ci commandement zone militaire numéro 6 bu colonel Badara Ndiaye. Nag moom jël na li nga xam ne moom moo nekk fonction jamono ji, te loolu nag situation géopolitique ci sous région beeg leneen li nu mel tax na daal ñu mën a xoolaat bu baax a baax zone boobu nga xam ne moom moo nekk ci diwaanu Kédougou. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro waa DIRPA, te Habib Faye moom moo ko daal di liggéey ba jox ko Télévision Futurs Médias.
Militaire numéro 6 nag, boo ko déggee, moom mooy région administrative Kolda ak Sédhiou. Zone bi nag 1997 lañ ko créé. Biñ ko créé it, am na ay événements yu bëri yoo xam ni ñoo ko accompagner, daal di koy teg nag ci place am yépp, place su zone militaire yi nga xam ne moom la fi fekkoon. Mu am nag benn taxawaay bu mucc ayib ci biir dispositif de défense du Sénégal. Le commandement xool, seetlu, bëgg a perpétuer li nga xam ni moom la fi ñi ma fi jiitu defoon. Mu jël ma teg ma ci kanamu zone militaire bi nga xam ni c'est une zone militaire d'importance. May gërëm aussi suñ autorités yi, ñi nga xam ni ñoo def confiance ci man, di ñaan aussi Yàlla mu jox ma force morale ak physique boo xam ni danaa mun a leen a won et puis mériter la confiance qu'ils ont portée ci man.
Bëccëg bi ñu dippee VIP nag, nga xam ne xaritoo lañ ko dippee, jeex na niki démb foofu ca Ngasobil. Li ci doon tax a jug nag def ay exercice yu am solo yoo xam ne ngir autorité militaire yi daal di am nag ñoom ñëpp ñu daal di méngoo nekk benn ci wàllu li nga xam ne moo nekk ay manœuvre rek li nu mel. Ci boobu leen ndaje nag, ñoom ñëpp nag waxtaane nañu li nga xam ne jëm na ci wàllu kaaraange. Ñu ànd ceeg reportage Habib Faye.
Sori nañ ko lool bile yoon ñu ñëw ci géej gi fas yéene fee tàggatu, mooy takki der yu Sénégal ak bu réew France ñu lëkkaloo. Ñoom militaire yooyu ne xaritoo lañu duppee sax seen ànd gi ngir gën a mën a wéyal bëccëg gi ñu duppee ko VIP, nga xam ne it fa mu leen di féete am na solo.
Nations Unies moo xalaat ni Sénégal ak France exercice la nag, Sénégal ak France bokk booloo pour mën a ñëw fexe ay forces yi nga xam dañ nekk ci dëkk bi def rébellion, mais aussi ñu appuyer leen ak ay mercenaires pour que ñooñu noonu ñu mën leen a xeex. Donc phase boobu nag dafa am lu mu laaj. Force yu bëri la ñu boole, ay forces terrestres, aériennes, mais aussi ay forces maritimes ak ay forces spéciales. Donc li njëkk ci phase bi mooy d'abord ñu def plageage, mooy ñu wàccee leen ci géej gi. Suñu leen wàccee ci géej gi, dafa am ay éléments yoo xam ñoo ko occupé woon. Ñooñu ñu fexe ba daan leen. Suñu leen daanee, après ñu wëlbatiku nag dem ci biir dëkk bi, ñi nga xam ñoo fa gën a nekk, ñu xeex ak ñoom ba nga xamante ni premier ministre bi nga xam dañ ko jàppoon otage pour ñu mën ko libérer. Et loolu noonu jot nañ ko def. Phase la boo xamante ni am nañ ko. Unité yi nga xam ñoo fi nekkoon, ñoom aussi neutraliser nañ leen. Léegi nag dañuy continuer ci phase bi nga xamante ni dañuy dem en profondeur fu ennemi bi nekk yëpp, ñu mën a xeex ak moom.
Seen liggéey ci géej gi lañu koy defee. Ñoom militaires yi am nañ lépp la nga xamante ni war na ngir ñu gën a mën a jànnoog seen noon yi, li ci mel ni rebelle yi.
Ci am loo xam ne am na lu mu ciy jëlee. Waaw, du rek ñun ñooy jëli foofu, ñoom tam damay am lu bari ñuy jàng ci ñun, parce que am nañu pas-pas. Peut-être que suñuy jumtukaay yu matul, waaye am nañ lu ñu xam ak lu ñu mën. Waaw, loolu moo tax vraiment saa yu ko Yàlla mayee, su ñu amee exercice yu mel nii, dañu siy sawar a dem tàggatoo, tàggat rek, tàggat dong la.
Xarito 2022 tax na lëkkaloo gi am ci diggante Sénégal ak France ñu gën a mën a saytuwaat, waaye tamit xool seen kàttan fan la toll ba léegi, gën a mën a waral tamit waaye takku der yu Sénégal ak bu France ñoom ñu gën a mën a nekk benn, waaye tamit mu gën a yombal seen liggéey.
Leneen ci xibaar bokk na ci jëm ci wàllu mbay. Ndaw ya nga xam ne ñoo dem dawal Jakarta ci diwaanu Bambey, fi mu ne teg nañ ko suuf, fay li nga xam ne moo nekk moteur yi. Ñoom nag dugg nañ ci mbayub sésame. Lañ ci bëgg daal moo nekk wàññi bu baax a baax lii di ñàkkum xëyu ndaw yi ak immigration clandestine, ñu naan ko mbëkk mi. Waaye nag ay jafe-jafe yu métti la ñu am ci diwaanu Bambey. Dañuy dem fekk fa Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Jakarta la ñu tàmbalee moona sax soriwuñ ko, ndaxte ay tricycle la ñu yore di ci yóbbu nit ñu bari ak yenn bagages yi. Processus bi nga xam ne da leen di jëmale kanam de dafa mel ni ñoom wéeraguñu seen gopp.
Waaye ñu tàmbalee ci Jakarta di liggéey ci sunu ñaqu bopp, dem ba ay jëmmi jamono ñu am ay tricycle. Ñenn ñi ñoo ko jëndal seen bopp, ñenn ñi dañ leen a financé. Ba ay jamono nga xamante ni bii nawet ñëw na, nga xam ne bépp ndaw boo gis rek, lépp loo am boo ko joxee suuf mu delloo la ko. Tey ñu jëm ci wàllu mbay, ndax Yàlla dimbali ñu ak sunu kàttan, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, dara mitiwunu. Kon pourquoi sunu doole ji ñu mën koo dugal ci tool yi bay?
Di jubluwaay bu bees bi nga xam ne dañ koo bëgg a jël boole kook dawal tricycle yi, ñoom de mbéyam sésame lañu gis ne moom moo leen ëppal njëriñ.
War a bay bari na, dugub bari na fi, gerte bari na fi, leen bari na fi, waaye sésame dafa nekk loo xam ne lu raar la, te pourtant dañ koy bay, mais lu raar la loo xamante ni bii boo dee xool fii ñu nekk ni bariwu fi. Kon ñu ne kon pourquoi nga xamante ni bii sésame day jar, sésame day nekk loo xam ne bokk na ci gàncax gi nga xam ne day dimbali réew mi.
Naam, tàmbali nañ ko fi mu nekk nii di béy sésame ci CNRA bu Bambey, wante seen mébét bii de dañ cee néew doole lool.
Ñoo xamante ni bii bëgg nañoo jàll ci leneen, parce que même mbayum noor bëgg nañ ko, mbayum noor bëgg nañ ko, bëgg nañu élever, bëgg nañ leneen ak leneen yu bari yoo xamante ni bii maanaam ku ñu jàppale daal ñu jël. Waaw, suñu jafe-jafe mooy ñàkk am ñu nu jàppale, parce que amuñu ay machines yu baree bari yii. Boo dee xool lépp ñoo ko def ak suñu loxo. Gis nga suñu gopp yi ñu yor.
Tracteur.
Waaw, ay tracteur bëgg nañ ko. Bëgg nañ ay forage yoo xamante ni mbayum noor.
Gone yi nga xam ne dana leen a war a roy ci li nga xamante ni moom la ñuy liggéey nii, CNRA bu Bambey moo leen ci jàppale, ndax moo leen jox suuf si nga xam ne ci la ñu liggéeyee.
Babacar Diouf, direction bu protection des végétaux, ñu naan ko DPV, ñoom daal xayma nañ bu baax a baax li nga xam ne moo jëloon ci campagne mango gi. Nee na nag dox na bu baax a baax, te nag ci loolu ñoom fas yéene nañ cee taxaw. Gannaaw nag bi nga xam ne jëm ci wàllu exportation dina génn 16 ci milliards ci suñuy koppar. Naam sax am nay jafe-jafe yi tuuti. Loolu nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo nekk Abdoulaye Ndiaye, du chef bu division législation phytosanitaire. Ñu teewlu ko Abdoulaye Anne.
Climatique bi moom bi nga xam ne gis nañ ko ren, indi na jafe-jafe yu bëre ci mango ji, parce que boo seetee production bi dafa tardé, dafa tardé. Donc lu nga xam ne ay avril la doon fleurir, disons ay février lañ doon am floraison. Boo xoolee ay mois d' avril, lié aux conditions climatiques. Donc lu dem floraison ba mois d' avril nag, c' est sûr que buy produire day coïncider période bi nga xamee ni que mouche bi daf fiy bëre. Donc ci conditions yooyu la ñu liggéeyee cette année. C' est vrai que nag muy service technique yi di opérateur, acteurs yi def nañu beaucoup d' effort, def nañ beaucoup d' effort véritablement. Vu l'ampleur bi ñu gisee ni mouche bi demee, renforcer nañu contrôle yi, et malgré tout ça gis nañ ni quand même y a eu des notifications d'interception. Kooku nag yaakaar naa ni c'est lié un peu à ces dérèglements climatiques. Waaw, bilan bi ren xaw na, c'est mitigé quand même, parce que c'est vrai, du point de vue volume lu ñu yóbbu, parce que c'est vrai que ñi mënul dem Union européenne, finalement quand même dem nañ dans la sous-région. Et là j'avoue que du point de vue volume àgg nañ ci niveau yi ñu daan àgg, parce que yaakaar naa ne année Covid bi rek peut-être que le volume bi baissé woon trop, mais année bi jiitu woon en 2020, 2020 je pense, parce que dem nañ ba 16 500 tonnes, mais li mënoon a dem Union européenne dépassé wul les 12 000 tonnes, parce que à un certain moment il fallait arrêter complètement la campagne parce que notification yi dafa bëri woon.
Liggéeykat yi nekk ci aéroport Blaise Diagne, ñoom nag jamono ji dugg nañ ci octobre rose bi. Ñoom daal la ñu bëgg fexe ba jigéen ñi ñuy amal li nga xam ne moom moo nekk dox bu baax a baax ci lool rek. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ci lañ amal ab randonnée pédestre. Loolu nag bi ñu ko defee nag ngir xayma bu baax a baax jëm ci wàllu cancer bi, docteur yi fa ñëwoon nee na gone yi sax li nu mel da leen di jàpp, ndax lu tolloog 800 cas gis nañ ko at bu ne fii ci réew mi. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye lañ ciy teewlu ci reportage.
Pèlerin la ñu doxee ba buntu aéroport international Blaise Diagne. Liggéeykatu kër gi ne ci bile anam la ñuy màggalee octobre rose.
Année bi ak thème bi nga xam ne mi ngi jëm ci li ñuy lekk ak rapport bi am ak cancer, ñu jugé nécessaire ne que suñu organiser randonnée pédestre dinañ leen fàttali ne que sport bi Yëngal sa yaram am na lu muy jouer ci sa santé.
Ci mbir yi nga xamante ne mën naa joxe cancer du sein, docteur yi ne cigarette ci la bokk, waaye itam bañ a nàmpal sa doom ak sa ween ci 6 weer yi njëkk ginnaaw mucc gi.
Dañuy ñaax jigéen ñi ñuy consommer beaucoup de légumes et de fruits, parce que viande rouge bi itam bi ñuy consommer, 500 grammes rek lañ leen recommander par jour. Viande rouge bi facteur de risque la, te ñuy consommer viande blanche, tout ce qui est poulet ak yooyu. Ba pare éviter gras yi, tout ce qui est huile, li ñuy togg ci dëwlin, loolu itam dañ ko war seet. Les aliments gras ñu éviter ko, éviter tout ce qui est salé, aliments salés yi daal di te di def marche.
Bu ñu sukkandikoo ci docteur Fatou Cissé, say ween mën nga ko làmbal sa bopp wala nga jox ko sa docteur ngir xool ndax amul benn donju. Nekk na mbir moo xamante ne dina tax ñu daal di mën a teel a gis jàngoro bi ngir daal di koy mën a teel a faj.
Prévention bi moo gën li naan fagaru moo gën faju. Waaw, loolu dafa am solo parce que dina tax nombre de cas yi wàññeeku.
Fii ci Sénégal kon, at bu Yàlla sàkk dinañu am 2000 nit yoo xamante ne dañuy am jàngoro bi di cancer. Ci 2000 yooyee nag, 80 yi ay xale la ñuy doon. Mu di kàddu yoo xamante ne ay docteur ñoo ko yëkkati.
Jërëjëf Ndeye Mati Dieng. Fii ci rue Valmy nag, maillot yu équipe nationale yu Sénégal yi ñu ngi leen wekk foofu, ñu bëri fa lool. Waaye nag jamono ji njàqare rek tiis la ñu am, ndax nag gannaaw ba nga xam ne def nañu ay commande yu bëree bëri ca biti réew, fédération ak douane daal wax nañ ne benn maillot du jóge biti réew daal di dugg fii. Moo tax ñoom commerçant ya ñu ngi taxaw di laaj daal ay explications yu leer ci mbir moomu, ndax dina leen jural ay jafe-jafe. Younous Diatta ànd na ak Maymouna Ndiaye, ñu def ci reportage.
Babacar Ndiaye def na ba noppi commandam yu njëkk ci maillot bi nga xam ni moom moo la équipe nationale di footballé ca Coupe du monde ba. Xalaatam moo nekkoon nag jaay bu baax ni mu ko daan defee saa su ne, wante nag ak dogal bi nga xam ni jël nañu ko ngir dakkal maillot yi dugg fii ci Sénégal, Fédération sénégalaise bu football rek war a am sañ-sañ ngir jaay ko. Loolu lépp nee na nar naa naax saay.
Dañ ko dugal rek mu ñëw, waaye fédération bi lu mu si wax, loolu métti na trop si askan bi, ndaxte quantité bu askan wi bëgg, ñoom mënuñ ko indi jaayee ko yow, jaayee ko loolu. Tey nga indi maillot boo xamante ni tey di ko jaay benn 25 000, te ñëpp amuñu yem doole, loolu day métti si ñoom.
Beneen boutique lu ko soriwul dara, moom mi itam jaaykat la, am na bu baax mbetteel.
Bu dee ne dañuy indi ay 100 pièces, 200 pièces, Sénégal yaa combien de ay millions nit la ñu wax de. Sénégal yëpp kenn nit mënu leen jaay maillot. Day indi coow rek, ndaxte fédération bi kese bu ne ñoom ñoo jaay maillot Sénégal, ñëpp duñu am, ndaxte man awma jotu dem fa la jëndi keneen noonu. Waaye bu dee ne commerçant yi bàyyi nañ leen ñu indi, peut-être nag ñoom ñu waxtaan ak commerçant yi ne leen kat bu ngeen bëggee indi nii, waaye ñoom bu joxuñ duñu wax dara, dañuy béy ba affaire bi nag nangam rek ñu ne ku ko indi dañu koy nangu. Ñoom duñu déclarer ñun, au lieu que ñoom ñu ñëw si biir marché bi naa waxtaan ñoom avant, waroon nañoo ñëw waxtaan ak ñun. Bu dee bëgg nañ maillot bi, ñu naa dañuy xool nu ñu ko doxalee. Peut-être ñoom bu dee mën a indi lu bëri, ñun suñu waxee ñun luñ ci bëgg, ñoom mën nañ leen ko indi, libéré leen ko.
Moo ne de maillot yu équipe nationale bu Sénégal ci béréb yi dañ ko fi daan jaay bu baax a baax a baax.
Am na 1500 ba 10 000 am na fi. Ça dépend ku nekk ak lu mu tolloo. Xam nga tey fédération bi dañuy indi maillot ne 25 000 wala 30 000, xaw ma ñoom lu ñuy jaayee. Ñun nag boo amee 1500 ñu jaay la, boo amee 2000, 3000, 4000, 5000 ba ça dépend ku nekk ak la sa fa loo fu sa loxo toll.
Tey kii bu jaayee tey maillot 6000, maillot 5000, moom gaaw ñëpp am si, ndaxte dañ ñaan maillot yi maillot, waaye maillot bu dikkee dañ koy jaay. Loolu jaaxlu commerçant yi, na ñëw rek ñu jaay maillot yi.
Jaaykatu maillot yi nga xam ne ñu ngi féetee ci rue Valmy bu Ndakaaru, ñu ngi am yaakaar ni dogal bi dinañ ci dellusiwaat ci nu mu gën a gaawee.
Jërëjëf Maymouna Ndiaye. Maa ngi leen ko doon junju sànq ci xibaar yi ci diwaanu Tchad, gannaaw ba nga xam ne nag président ba fa nekkoon Idriss Déby Itno faatu na. Ci noonu nag am na 18 mois, maanaam 18 weer ba nga xam ne l'armée bi jëloon nañu nguur ga. Ci loolu nag askan wi ñoom ñoo taxawoon ne faaw daal ñoom ñu wàcc ndax mot na. Waaye ba ñu amal ab rassemblement, dañ leen ko tere ñu génn, ñu tiire ay sox ci seen kaw, lu tolloog 30 jàpp 50 ñàkk seen bakkan, lu tolloog 300 am ci gaañu gaañu. Loolu dañ ciy dellu si ak ki nga xam ne moo nekk bis Dissa Préra, mu jàngal ñu la fa xew.
Lu mat 30 jàpp 50 nit ñoo faatu ci manifestation yi. Ay jàmmarloo ñu dox diggante police bi ak manifestant yi ca N'Djamena, Moundou ak Kamra. Ñaxtu gi nag mooy na Mahamat Idriss Déby accéléré nekk nam ci bopp gouvernement de transition bi.
Ki nga xam ne général la, nekk nag doomu Idriss Déby te jëloon nguur gi bi bàyyi ji deyee ci atum 2021. Ginnaaw faatu yooyee, ay téeméeri téeméeri nit jëlee nañ ci tamit ay gaañu gaañu, bokk na si ay élément police ak gendarmerie. Bi manifestant yi génne ci mbedd mi la leen police tiré ay lacrymogène ànd ak ay balles en caoutchouc, ci li nga xam ne moom la gouvernement bi wax. Premier ministre bu réew mi moom, ci ab déclaration, jàpp ne manifestant yi yooyee, état bi mu ngi leen méngaleel ak ay rebelle.
Mu nekk noonu ca diwaanu Tchad la nga xam ne moo nekk xew-xew ba, dinañ leen ko toppal, indi leen ci yeneen i xibaar ni wànnent mujjee ki gëtëm. Li ci yéenekaay yi moom la ñuy àndal gannaaw nag ñuy buur xibaar yi ak Serigne Saliou Seck.
Leen ak jàmm, jàmm dëgg moo di nga ànd ak sa wér-gi-yaram. L'Observateur ne jàngoroy tuberculose moo ngi gën a am doole ci réew mi. La ca am dëgg-dëgg te Programme national de lutte contre la maladie wax ko, moom la journal Futurs Médias bi xëy di faram-fàcce. Gox bu ci mel ni Dakar, Thiès, Diourbel, Ziguinchor, Kaolack ak Saint-Louis, ñoom la jàngoro ji gën a laal. Dakar ñoo ci ëppale, 100 boo jël 44 yi fi la nekk. Géejawaay am ca 9 cas. L'Observateur ne tolluwaayu tuberculose ci réew mi tax na ba nuy waajal texte boo xam ne li koy tax a jóg moo di taxaw ñi lànk bañ a topp seeni traitement. Bu ko defee dinañ mën a jotaat seen wér-gi-yaram. Wér-gi-yaram itam la journal L'Info xëy di wax. Yéenekaay bi gëstu bu yaatu la def ci li nu duppee maladie tropicale négligée ak bëccëg gi nga xam ne si gaaw bi liñ ko jagleele moo di raxas say loxo ba mu set, nekkit loo xam ne mën naa tax nga fegu ci jàngoro yu bëri yoo xam ne si naroon na laa dal. La dal poste santé ba nekk ca Maka Koulibantang doy na waar. Les Échos ne kër docteur goge ñaari ayu bës a ngi ni amul courant. Li ko waral moo di facture 5 million ci xaalisu CFA lan amee te amuñu luñ ko fayee, waral ba jigéen ñi fay mucc bu guddi jotee coono yanu jànkonteel na la ko Yàlla nëbb. Këru ku dem ak dikk bi di Dakar Dem Dikk la fay am na la ko Yàlla nëbb. Le Quotidien ne Dakar Dem Dikk ci sëngeem la nu jëm, bus yu panne, personnel bu tumranke ak jàmbat yu bëri moom la fa directeur général bu yees bi fekk. Ousmane Silla ci L'Observateur ne li mu gis ci Dakar Dem Dikk jëmul kër te faaw mu dakk. Li dakkagul kay moo di ndox yi taw yi wëy di wàcc ci réew mi. Enquête yéen kaay ne moo tax ba baykat yi tàbbi ci njaqare te nee nañu lii bu wëyee dina am lu yàqu ci meññeef yi, nara indi itam njeexintal ci campagne agricole bu 2022 bi. Lu ko dale 2022 bi, réewum Sénégal dafa bëgg a bay di dunde. Bés bi la journée ci blé bi lan ko nar a tàmbalee, ndax fi mu toll am na institut de technologie alimentaire bu koy càmbar. Li ñu bëri doon càmbar boobaak léegi moo di pétrole bekk gaz bi, buñ ko tàmbalee exploité lan la ci réewum Sénégal di am. Lii quotidien ne 50 jàpp 64% lan cay am. Turbine yéen kaay ne Petrosen kay weddina Ousmane Sonko ak Thierno Alassane Sall, ndax yéen kaay bi nee na Petrosen li ñu xamle moo di pétrole bekk gaz bi Sénégal dina ci am 50 jàpp 60 ci téeméer boo jël ci bénéfice généré ya, sore lool ak li ci Ousmane Sonko waxoon mu di 10%. Troisième mandat, Le Témoin yéen kaay ci la xëy di wax. Journal bi ne ndax bukki bi màttoon président Abdoulaye Wade ca atum 2011 nekkul ne mooy yot président Macky Sall ci atum 2023 bi. Walf Quotidien lu ci mën di am daal, gaa ñi fare ci ku jegi ñoom fobu nan. Ousmane Sonko tàmbale na, Malick Gakou di tàggatu, Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade nekk ci salle d'attente. Direct News ne booba fekk na Aminata Touré moom nekk ci ak xel ñaar ndax ñàkk a toog ci donkaasi gi. Journal bi ne Mimi fu mu jaar gaa ñi ni ko du foofu. Waa Benno Bokk Yaakaar dañ koo teg bët, ku jéggi beddi ko, askan weet yërëmuñ ko. Waa PDS moom ay waxam sax waxuñu ko ndax lim fi defoon seen njiit di Karim Meïssa Wade. Amadou Ba mi ilimaani jëwri ni dëkkuwaay bokk na ci li ko yitteel jamono ji. Le Soleil national ne premier ministre teg na yoon woo xam ne programme zéro bidonville ak pôle urbain yi lépp dina jaar yoon. Yoon dina déglu Ousmane Sonko ci fan yi nu jëm. Les Échos yéenekaay moo ko bind. Journal bi ne dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko ci lu yàggul dara attekat yi dinañ ko woo déglu ko ci lu gën a xóot ci moomu la mbir. Waaye avocat yi koy layal, yéenekaay bi nee na ñoo ngi woy di sàkku ñu déglu ku ci mel ni capitaine Touré, Maodo Malick Mbaye ak médecin bi bindoon certificat médical bi. Xibaar yi yëpp journal Les Échos jot tax mu ne Ousmane Sonko ci lu yàggul dara dinañ ko woolu déglu ko mu leeral viol bi ko Adji Sarr jiiñoon. Kabiru Mbodj moom ñetti xale yu jigéen ñoo ko jiiñ viol. Source aane mbir ma ca France la xewe waaye siiw na lool ci réewum Sénégal. Le Vrai journal ne kin fi duppee woon golden boy bi daal ca topp na ko wari ga mu yoroon daanu na fi mu toll muy am lanteek yoon ca France ndax mbiri viol. Mbiri sabotage moo nekk ci xët u njëkku Libération. Journal bi ne Promobile bu Mbàkki yu fay nee nan waa Firi lépp lan waxante woon ak ñoom. ARTP itam sant leen ko dara lañ ci deful. Saga Africa Holding Limited mi exploité Firi moom lan ca joxoñ baaraamu tuuma. Lii tax Sirius Télécom SA porté nan plainte ba noppi di laaj Firi lu toll ci 281 milliards ci xaalisu CFA. 60 morts ak 200 blessés moo am ci réewum Tchad. Journal Le Mandat ne réewum Tchad jaamaarloo yu metti moo fa am ci diggante askan wa fa yeewoo ak nguur ga. Taxit takki derrière doon jaamaarloog askan wa, lu gàtt-gàtt 60 doomu aadama ñàkk nañ ca seen bakkan. Réew ma sëngeem Le Mandat tudde Mahamat Déby ma fay jiite buuse bu njamee na buxu Bandia ak centre ville bu Dakar ci Sénégal la nekk. Vox Populi ne lu doy waar moo fay xew. Benn waay moo takk benn xale bu jigéen, ñu sëy 2 weer, ndeke xale bu jigéen bi ëmb na ba am 5 weer. Waa ji di gëstu ba xam ne jabar ji ca fa muy liggéeyee, patron ba di ab libano sénégalais moo sëggoon ci moom lu jiitu mu koy takk ba ëmbal ko, te bi mu ko takkee te taxul waa ji teggi tànkam, ndax daa wëy di ko ca nekkal.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck. Li ci yéenekaay yi noonu sax moo buur xibaar yi. Nees kis rek su ma jógee di nga ànd ak oustaz Modou Fall, mu daal di ànd ak yéen ci émission bi ñu jagleel wàllu diine, tontu li nga xam ne moo nekk seeni laaj. Mbokk yi, ñu joxante dig daje ba ngoon incha Allah, xibaar yi 7 waxtu yi ak 8 waxtu yi ci Télévision Futurs Médias. Jàmm ak jàmm, ba beneen.